Mbokku internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun. Dalee nag jàmm ci li gën a fës tey ci xibaar yi. Daw bi nga xam ni nag àdduna wérngal képp moo ngi koy daw rek ngir am ci ñàkk yi nga xam ni mooy xeex mbasum Covid 19 bi. Afrique moom da caa yéex. Loolee nag moo jaaxal waa OMS, di kuréel bi nga xam ni mooy saytu wàllu ko wér-gi-yaram ci àdduna bi yépp. Ba tax rek ñu fësal ci benn communiqué ni Afrique bu moyuwul rek dinañu ko bàyyi ginnaaw ci ñàkk yooyu le, ndax yeneen réew yi rek ñoo ngi jeexal seen lëkkaloo ak yeneeni réew ngir rek wàññi njëgal ñàkk yooyu. Communiqué boobu nag OMS bind na ci ni si ndorteelu ko ayu bés bi ak léegi lu toll ci rek 40 million ci ay dose ñàkk dugg na ci rek lu toll si 50 réew. Mu teg ca ni ci Afrique, Guinée rek mooy réew bi nga xam ni moo amul doole ngir mën a am si ñàkk yooyu. Waaye nag xamle nañu ni COVAX moo ngi ci yoon rek ngir tàmbalee joxe ay dose ñàkk, te it nag pare na ngir jox àdduna bi yépp ay ñàkk. Ci mbasum Covid 19 bi la ñuy desandi ca hôpital principal bu Ndakaaru nag, tiitaange ak njàqare rek moom moo fa am, ndax ca service pédiatrie ba benn rek waaye tawat boo xam ni daa am doomu jàngoro coronavirus bi la ñu fa interné woon lu toll ci 15 fan. Te service boobu nag nee nañu rek fa la ñuy fajeetu tànk yi. Ba tax El Hadji Mansour Ndaw, di ki nga xam ni moo di délégué personnel ba, waaye itam nekk njiital syndicat unique des travailleurs de la santé, ne rek li muy ragal mooy patiente boobu daal di wàll rek tout tànk ya nga xam ni ñoom ñoo fa nekkoon. Ñu jàll si coowal Senelec, Papa Demba Bitèye di njiital kër googu tontu na ci rek tuuma yi nga xam ni moom la syndicaliste yi doon teg ci ndoddam, te mooy rek ni mu yoree Senelec dara jaaru ci yoon. Ci loolu nag mu weddi leen, ndax xamle na ni moo ngi Senelec moo ngi dox bu baax a baax. Loolu nag mu ni njiitu réew mi lay jël seede ci loolu, ndax rek bu yàggul dara la wane rek mbégteem ak kontaanteem ci doxalinu Senelec. Ba tey rek mu ni yorin bi rafet bi nga xam ni moom la yoree kër googu, agence de notation wara rafetlu na ko si bëgg-bëgg nag bi nga xam ni am na ko ngir rek dugal courant bi fépp ci réew mi. Moom Pape Demba bi tey xamle na ni toll si 2540 ci ay dëkk dinañu am rek courant. Senelec nag amul jafe-jafe wu compteur. Ñu àddu wéyal ak këru liggéeyukaay bi jëm ci dem geeg dikk bi di Dakar Dem Dikk. Bu ñu sukkandikoo nag ci ki yor communication kër googu, Dakar Dem Dikk moo ngi ci yoonu am siège boppam. Ci loolu nag sax nee nañu dinañu amal ab ndaje altine bii di ñëw si njiitalu Oumar Bun Xataab Silla di njiit la, ngir rek wax ci ni ñuy def rek ba tabax taax boobule. Ñu woyal ba tey rek wax li nga xam ni moo ñeer rek ñoŋalaat chemin de fer Dakar Bamako. Loolu sax moo tax rek ba jëwriñ bi gàlloo wàllu ko transport ak infrastructure di Mansour Faye dalal nag naataangoom ba ca Mali di monsieur Makane Fili Dabo ngir rek ñu wax na jëmale ci projet boobule. Ñu woyal ak ñi nga xam ni nag ñooy yëngati wàllu meewu dëkk bi di lait local. Ñoom nag yëglu nañu ci rek ngir ñu taxawu lait local fii ci Afrique soowu jant si jamono ji nga xam ni dafa nekk nag jamonoy mbas. Ci loolu nag lu ëpp 55 kuréel si ñuy yëngatu ci production lait local juróom benn gox fii ci Afrique soowu jant amal nañu nag ñaxtu jaarle ko nag ci xarale yu bees yi ngir sàkku rek si njiitu réew yi nga xam ni ñoo bokk ci CEDEAO ngir ñu jóg si ñoom ngir taxawu lait local boobu laata mu nermeelu. Ñu àddu ci mbir mu doy waar ca diwaanu ko Pikine nag la xewee. Nee nañu nag benn xale bu jigéen bu ay atam toll si 20 moo faatu gannaaw nag bi mu naanee lu ëpp ci sirop ak comprimé ngir am yaram. Nee nañu nag loolee da ko doon def ngir gën a amaat yaram, ndax nee nañu daa tuuti woon. Nag da doon waajal jëkkëram bi nga xam ni samedi bii di ñëw la waroon a jógee ca Europe daal di ñëw ci Sénégal. Noonu nag nee nañ tàmbali woon naa am yaram gannaaw 20 fan bi mu commencé woon jël sirop yooyu le ak comprimé yi, waaye nag mujjanteel bi nirootul woon nit, ndax rek ni mu doon soppeekoo rek jaarul woon ci yoon. Noonu nag bi mu ko jëlee ci diiru ko benn weer la daal di tëdd feebar, si la ñu ko yóbboo hôpital, waaye rek kenn xamul rek lan moo ko feebaroon. Waaye nag nee nañu loolee terewul woon rek mu daal di wëyal di jël comprimé yooyu. Noonu nag la wér gi yaramam di gën a taga témbee saa su ne ba mu daal di am malaise. Ca ba ñu ko yóbboo nag ca hôpital la daal di ñàkk bakkanam. Gannaaw bi ñu amalee nag autopsie bi ci néew bi, la autopsie bi fësal ni comprimé ak sirop yi mu doon naan rek moo daal di yëngal li nga xam ni moo di jabet bi mu amoon, ba tax rek mu daal di ciy faatu. Ñu dem nag ca diwaanu ko Sédhiou. Foofee nag gendarmerie ba fa ñoo jàpp rek benn moto bu yeboon lu toll ci 64 kilogrammes yamba ak ay produits pharmaceutiques ci arrondissement bu Njende. Ci loolu nag benn étranger rek la ñu ci daal di teg loxo. Xibaar bi nag division de communication de la gendarmerie nationale ñoom ñoo ko fësal. Ñu woyal ak beneen xibaar bu doy waar te mu xew foofee ca Ouest Foire. Babacar Fall di benn waay bu fa am rek point de vente Orange la ñaari nit ñoo xam ne dañoo yéegoon ci benn moto daal di këf sac bi nga xam ni moom la yoroon. Te sac boobule nee nañu rek lu jege 7 million ci kopparu CFA rek moo nga ca woon. Jëfkatu ñaawteef yooyu nag nee nañu si anam bu gaaw rek la ñu ko fee sac bi, ba tax rek ñu bëri si ñi ko fekkee woon dañoo jàpp ni sax.
Waa ji daa toppoon Babacar Fall moomule. Noonee la ñuy jàllee ci mbirum arnaque bi am ci casting yi, rawatina nag ci série bii di Sama School, ndax rek ñi nga xam ni ñoo produire série boobu di waa 5 TV nee nañu nag dañoo jot ay xibaar yu mel ni rek benn waay bu tudd Monsieur Gaye mooy rek woo ay xale yu jigéen ne rek da leen di defaral casting pour ñu mën a bokk ci série boobu. Nga xam ni nag série boobu nee nañu nag amal nañ casting bi bu yàgg yàgg ba baare bu yàgg ba jouer série bi. Loolu nag moo tax rek ba 5 TV weddi tuuma yooyu ne rek Monsieur Guèye moomu ab arnaqueur la, ndax rek day jox xale yu jigéen yi rendez-vous ca këram naan leen rek ku fi ñëw maa lay jox yére, waaye itam maa lay jox xaalis. Ñu jeexal ak Mamadou Diallo, ñu gën koo xam ci Mo Gates, di jeune milliardaire bi dundu foofee ca Las Vegas ca États-Unis. Moom nag waxtaan na ak ay naataangoom ca New York, mu xamle fa ni fii ci Sénégal yombala lu ñu ko rek dara, te nag da koo jaaxal si rek li nga xam ni loole la ko waa dëkkam di bañal, te it nag dañu koy teg dëgër ci bëgg bi nga xam ni bëgg na ko def lépp lu ñeel rek wàllu investissement fii ci dëkkam. Loolee nag da koo wax ngir tontu ñi nga xam ni dañuy laaj saa su ne lan moo tax Mo Gates ak koppar gi mu am gépp, lan moo tax rek du investir fii ci réew mi. Kon mbokk internet yi, fii laay yem ak yéen, ama jox leen dig daje ëllëg insha Allah. Waaye laata boobu de leen woyal di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës suñu cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.